De vue ni ñu koy amalee saa su ne ci digg xibaar yi, digg njoloor gi, ñu ànd ci yéen ak yéen. Ponk bi ñuy waxtaane nag di lu aju ci wàllu rapport yi nga xam ni IGE génne na ko, te daanaka ñu bari ñu joxar bi leen ci ak jalgati goo xam ni jalgati nañu ko lenn ci alalu réew mi. Ci noonu dinañ ci ànd ak Abdou Aziz Diop, nekk coordonnateur adjoint bu Forum Civil. Bu fekkee jàppandi na, maa ngi lay nuyu, Abdou Aziz.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di nuyu auditeur RFM.
Waaw, mu mel ni IGE génne na ay rapport. Dégg nga rapport yi, ban jàngat bu njëkk nga ci mën a def?
Waaw Pape, peut-être leeral comme ni ma ko waxoon sànq ak Souleymane rek, au niveau du Forum civil, càmbaraguñu maanaam instance bi, la structure, mais man personnel, en tant qu'acteur de la société laay wax donc.
Dëgg la.
Ci sama xalaat, li jàngat bi ci njëkk am, d'abord dañuy rafetlu, même su dee am na yeex-yeex, rapport yi nga xam ni publier nañ ko, rafetlu aussi peut-être contenu, am na lu ñu ci jot a jàngat. Aussi saluer le travail de l'IGE, parce que ñi fa nekk ñu xereñ lañu, ay doomu réew mi lañu, c'est la crème presque de l'administration. Donc lii peut-être liñ ci njëkk a jàngat mooy rapport yi baax na, mais ban jeexital lay am? Parce que bu ñu fàtte ni Cour des comptes génne woon na ay rapport jamono yële passé. Président amoon ci lu mu ci jëloon, mais dafay taxawal commission pour càmbar ko. Rapport yooyu, rapport OFNAC yi. Donc rapport baax na, mais njariñ bi ak la suite, recommandation yeeg jalgati yeeg ñi nga xam ni tey peut-être teg nañu ci yoon, loolu lépp noonu lañu ko defee. Parce que dafa ñëw ci contexte boo xam ni contexte su feebar pandémie la, muy Covid bi. Mais fekkoon fi beneen jàngoro boo xam ni tey ñun dañ ko tuddee cancer ci Forum civil. Cancer lan la? Mooy corruption, mal gouvernance. Dafay yàq économie, da koy lompañal, mais dafay yàq aussi ay valeurs. Donc ñaari feebar yooyu, su fekkee ni ñëw na, lii ñëw war na ma nekk tey opportunité historique pour ki nga xam ne mooy njiitu réew bi, nga xam ne moom lañ jébal rapport bi, parce que recommandation lañ moom moo am cëggal guy bi, comme ni ñu ko mën waxee. Pour yéene ba mu amoon le 3 avril 2012 ci gouvernance sobre et vertueuse, teg réew mi ci yoon, tey occasion yi nii pour que rapport yëpp liñ ci teg, su dee ay jalgati la, yoon def liggéeyam. Su dee aussi ñoo xam ni tey jalgati wuñu, parce que tamit il faut ñu changer les paradigmes. Réew mi lu bon rek la ñuy weer, mais nañuy weer ñu baax ñi, parce que ci biir administration bi, ci biir agence yi, ci biir direction yi, am na ci ñoo xam doomu réew mi yoo xam ni ils sont intègres. Ñooñu aussi nañ leen fësal. Je pense que les deux sanctions doivent être combinées, positives comme négatives.
D'accord. Abdou Aziz, ma dellusiwaat ci yow. Elimane Kane bu ONG Lex Africa, donc yaakaar naa ni moom itam jàppandi na ci téléphone bi. Elimane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw Elimane, ban jàngat nga mën a def ci rapport yi nga xam ni IGE génn nañ ko?
Waa, rapport yi dafa génn dajale ay at yu bëri, donc parce que li ñu waroon génne génne woon noonu. Te ñu naqar woon ko bu baax. Waaye dafay ñëw wane ni alors ni nga xam ne ni moom la ñuy saytoo suñu alal ñun citoyens sénégalais yi, yéeme na, doy na waar. Te rapport yi ñu wane tuuti la ci lépp li nga xam ne moo fi nekk ci ministère ak ci ay service ak ay collectivités locales yoo xam ne ni ñu ngi ci jokkar bi ak ci jalgal. Parce que ba at bu ne IGE tuuti rek la mën a jukki dem def fa mission. Waaye boo gisee rapport bu si ñëw nuroog moromam wala mu yées ko, moo lay wan ne tout simplement jokkar bi ak jàllar bi nga wax dafa di feebar bu law ci biir dëkk bi. Daanaka foolaal mu nga fa. Te tey jii ñuy lire rapport yi, ñoo ngi gën a continuer di teg ay actes yi nga xam ne mooy mel ni actes yi nga xam ne tey rapport yi wane nañu ko. Pour wane ne mbir mi lu yéeme la, lu doy waar la, yoo xam ne dañ ci war a taxaw. Te itamit jàngat bi mooy ñi nga xam ne ñoo yor responsabilité yi, mu commencé ci président de la République, jëm ci ay ministre am, ak ñu yore service yi, ak ñu yore mairie yeeg ak mairie yi, communes yi. Ñoo ñëpp seen responsabilité ci biir askan bi moom la rapport bi feeñal. Mais rafetul. Donc vraiment war xaar nañ ci taxawaay boo xam ne mu ngi jóge d'abord ci président, parce que moom liñ ci njëkk a xaar mooy sanction administrative yi. Moom moo yore boobu doole.
Waaye itam mën nañu rafetlu le fait que mu rendre ko public, te bu ko neexoon du ko def. Loolu itam yaakaar naa ci transparence la bokk xëy na.
Déedéet, déedéet, loi bi, rendre public bi c'est obligatoire. Loi bi institué cour nu mu tuddati, inspecteur des kii IGE.
Général, waaw, d'État.
Waaw, moo leen ne chaque année dañuy def rapport jébbal ko président bi ba pare publier ko.
Ah d'accord, mais Lan moo ci indi déclassification nag? Lan moo ko ci indi?
Mu ne?
Lan moo ci indi déclassification ci rapport?
Waa, xam nga dafa am, parce que IGE moom dafay def rapport de gouvernance et de reddition des comptes, mais moom du publier rapport d'enquête yi ñuy def directement. Loolu aussi problème la, parce que normalement yëpp dañ ko war a publier. Donc waru am yoo xam ne dañ koy denc, comme ni ñu gisee di nga wax rapport mairie Dakar bi ba tey xamuñu ko, alors que loolu dafa war a génn effectivement, parce que loi bi loolu la wax. Mais ñoom dañuy seppi rek def rapport sur la gouvernance et la reddition des comptes. Nee nañu sax rapport pédagogique la. Ñoom li ci gën a gis mooy naka lañ ci jàngalee nit ñi pour ñu changer. Mais loolu doyul. Sénégalais bi dafa am droit à l'information. War nañ ko wax lépp li xew ci biir.
D'accord Elimane, dinaa ñëwaat ci yow. Abdou Aziz Diop, Elimane wax na ko, rapport yi dañu tegale daanaka ay at yu bari. Ndax noonu nga xam ni du ñu respecté rendez-vous yi ci rapport yi, est-ce que loolu itam bu ñëwee du indi pëccëxoo boo xam ni dafay tax kenn du xam lan mooy lan, ba fi muy mujj mooy fi rapport yëpp mujj? Est-ce que bu fekkonte ni doon nañu respecté rendez-vous yi annuellement, est-ce que doonul woon gën? Parce que loolu itam lu am solo la, su ma juumul.
Déedéet, loolu li nga wax loolu mooy li am. Rapport yi, c'est des rapports annuels, lu ñu war a génne la. Mais comme li situation peut-être dañ ko jàppee ni situation exceptionnelle la, parce que muy Cour des comptes, muy IGE, indi nañ ay arguments peut-être assez objectifs, mais yaakaar nañu ni tey lii dootu fi amati. Mais pour ñëwaat rek Pape, fii gis nga, man yaakaar naa ni li ñëpp xam, wax ci tuuti doy na, mooy ñëpp xam nañ que ni tey mal gouvernance, impunité mi ngi fi. Léegi nag nan la ñuy def pour jóge ci loolu? Je pense que tey énergie bi yëpp foofu lañ ko war a jëmale, surtout ci fi ñu jógee. Ñu ngi nekk ci plan de résilience, mbas mi ñëw daal di bouleverser lépp, ñu jëm nag ci ay incertitude, parce que fi ñu jëm guddi gu bët setagul, xamuñu li xew. Ñu nekk ci plan programme de relance de l'économie. Donc loolu pour mu mën a réussir ak émergence yi ñu wax lépp, il faut que réew mi teguwaat ci njub, parce que li ci nekk wax ji yëpp mooy man damay wax toujours ne ku war a lijjanti waroo lëj. Sénégal nag souvent ñi ko war a lijjanti ñoo ko lëjal, parce que ñi ciy cité ñëpp soo ko xoolee ñoom ñoo nekk aux commandes. Et li ci gën doy waar mooy lan? Dañu amoon administration boo xam ne y avait de grands commis de l'État ñoo xam ne dañu daan servir État. Il ne se servait pas de l'État. Mais léegi li ci am ay politiciens ñoo xam ne amuñu benn background, amoo éthique, amoo compétence, amoo patriotisme. Nga ñëw nag, dafa mel ni Achille Mbembe waxoon, l'État est le lieu du repas. Léegi yemuñ ci lekk, dañuy lekk seeni ñooñu lekk. Te li ci grave mooy du mujj fenn. Beneen mbir bi mooy feebar bi am na jàngoro. Xam nga Covid bi amul saafara. Ñu ngi naan pandémie, mais bii ñuy dugg comme ma naan cancer, muy mal gouvernance, corruption. Jàngoro bi mooy jub jubal. Njiit yu jub, dirigeant yu jub, képp koo xam ne jalgati nga.
Ñu teg la ci yoon.
Jaay ka sàcc ginaar ñu denc ko. Ka sàcc tey ay milliards, parce que milliards la jekku, parce que budget la jekku. C'est des bandits à col blanc, c'est le terme qu'il faut, parce que loolu mooy wax ci réew yi nga gis ñu développé yëpp, dañoo teg lépp ci njub ak ci sanction. Sanction ñu bon ñi, ñu baax ñi tamit ñu sanctionné leen positivement. Mais malheureusement liñ ci gis yenn rapport, ñenn ñi gis nga tey fi ñu mujjee. Donc je pense que pour li nga wax nii rek, dañu war a fexe daal ba revenir à l'orthodoxie. Surtout pour contexte bi na nekk opportunité pour réew mi jóge fi décollé ba faaw, surtout ci wàllu valeur.
D'accord Elimane, mu mel ni ci routine la ñu nekk nag. Xam nga rapport yi bu génnee nii la rek, la presse ñiy wax fii, ñiy wax fële, yéen société civile ngeen commentaire ci. En général loolu mooy amaat déwén, mooy amaat 3 at rek. Mais loolu, est-ce que mënuñ ci am solution?
Walaay, wax nga dëgg Pape. Gis nga sànq bi ma ngeen ma woowee, dama ne xanaa ñu waxati li ñu waxoon ay at yi passé. Mais lii moo fi nekk. Mais il faut que askan yi taxaw ci, parce que gis nga, xoolal tey jii nii, ñëpp a ngi jóg naan Covid bi, Covid bi. Ñu ngi nii, ñu ngi compté ñaata? 150 morts. Mais njombe yi nekk ci rapport yi, mais li mu rey ci nit moo ëpp 150 yooyu, parce que da ngay gis ay milliards yu waroon dem ci ay hôpital. Xoolal, am na benn rapport boo xam ne mu ngi traité ay établissement de santé publique yi, mais alal bu ñuy détourné mu waroon dem pour faj ay nit, àggu fa ba nit ñoon di dee. Loolu ñun foog ñu liggéey si pour xayma ko.
Loolu doy na waar.
Nit ñi dee ci loolu moo ëpp ñuy dee ci njombe gi kiiwu Covid bi. Kon ni ñu si taxawee jéem a aar suñu bopp, noonu la ci askan war a taxawee pour aar suñu bopp ci ñi nga xam ne ñu ngi jël suñu xaalis di ko jalgati, arrêté ko. Parce que fi mu toll nii jéggi na dayoo. Dafa law ci dëkk bi. Te amul ay mesures comme ni ko Abdoulaye waxee. Impunité bi fi nekk moo tax nit ñi gën a ñemee mbir mi. Parce que bu dee da ngay def njombe tey.
Waaw, ñi ko fi defoon daaw dara fekku leen ci.
Waaw, dañ leen di sax joxaat ay yeneen poste yu gën a neex.
Waaw, mu ngoog, c'est ça.
Ñu nekk fi di yaataa yumbe.
Mu ngoog.
Waaw, mais loolu nag ban message la ñuy joxe peuple bi? Loolu nag mooy affaire bi. Foofu laa yaakaar ne daal am na suñu élite politique boo xam ne ñoom dañoo fayir. Ñoom daanu nañ bu yàgg. Ñoom dañoo waaw, affaire bi Àdduna da leen a mën.
D'accord, Elimane.
Ci des ci askan wi nag, nga xam ne ni ñoo war a taxaw seeni doom ëllëg. Ñoo war a organiser wu pour li mën fi jóge.
D'accord, Abdou Aziz, yéen waa Forum Civil, wax nga ni dajeegoo leen ci, waaye nag war ngeen ci mën am taxawaay yéen itam, war ngeen mën a xool rapport yi, càmbar ko, am ci aussi ay plan d'action yoo xam ne dina war a mën a tax au moins nit ñi mën ci gindiku xanaa.
Incha Allah, mais xaaruñ sax. Xam nga ñun, soo xoolee ak samedi bi passé, journée africaine de lutte contre la corruption, bi ñu xoolee ni Sénégal ñu ngi ci zone rouge depuis 3 at, génn ci 45 points. Depuis 2012 ba léegi, ñu gis que ni avancé woon nañu, jóge 36 points ñëw 45, mais tak ñun dañoo yàgg a nekk joxe ay recommandations pour jàll jubbati. Bi ñu mujjee génnee keroog ci déclaration bi, dañu ni CREI yi boobu ñu amoon, nga xam benn nit rek la topp boobu ba léegi, nañ ko def CRIEF, c'est-à-dire benn, xam nga, cour de répression des infractions économiques et financières, gën a dooleel nag justice, parce que réew mi yëpp loolu mooy wax ni, parce que li ci doy waar ba doy waar, Pape Ngagne, damay jël ay chiffres yu ndaw rek. Xoolal ak ministre Abdoulaye Daouda Diallo bi mu mujjee assemblée en décembre, nee na 2012 ba 2019 état bi dépensé na 119 milliards ci wàllu oto rek. Président jëloon mesure ni oto yu bees dootuñu ko jël. Mais 2000 ba 2019, 500 milliards la ñu dépensé ci oto, 40 milliards de carburant par an. Te ay oto yoo xam ni doon ay oto de fonction, ay oto ay nit a koy jël, desul na ko ci rapport bi, feeñal na ko. Ñoo xam dañoo bañ a delloo seen oto. Cela veut dire quoi? Dafa bari, góom bi dafa law. Mais man gëm naa ni am na saafara. Mooy saafara bi mooy tey li ñuy wax rongo ñu bàyyi, loolu mooy suul cere buur, tendance bi inversé wu. Askan wi taxawaat. Fippu, def vigilance citoyenne. Ba pare nag réforme yi nga xam ne tey ñu ngi koy jël, ñu fexe ba jëmmal ko. En tout cas ñun société civile, comme ni ñu wax, dinañ continuer sensibilisation. Mais dinañu continuer aussi su fekkee ni tey autorités yi tegu nañ ci yoon ñu yore tegu. Parce que loolu rek mooy suñu kii. Fexe ba guerre bi dellu ginnaaw. Bonne gouvernance taxaw, réew mi jóge fi soxali ko ba faaw.
D'accord, mais Elimane, muy Cour des comptes, muy OFNAC, ñoom ñëpp seen i rapport daanaka fàtte nañ ko. Est-ce que jàppaloo ni IGE itam foofu la ñuy mujj ak ñoom rek?
Waaw, rapport yi rek ñu ngi fi, xam nga kenn du ko fàtte. Ok, xanaa bañ a am moyen rek, ñi nga xam ne ñoo fi nekk war a dem ba mu sës. Ñi nga xam ne ñoo def njombe, ñu der leen a sanctionné. Ñoom ñoo deful seen liggéey.
Jërëjëf.
Waaw, gis naa président def Twitter. Mu naan auto ci nañ def introspection. Mais moom d'abord arme bi mu yor, moom mi ki nom poste civil et militaire, na wane ni am na volonté régler problème bi. Comme ça après ñeneen ñi aussi def seen introspection.
D'accord, merci beaucoup Elimane. Abdou Aziz, yow itam jërëjëf. Kon mu nekkoon point de vue, gis-gis tey ñu jagleeloon ko wàllu rapport yi nga xam ni génn na te inspection générale d'État daal di koy def. Bari na ci ay këru liggéeyukaay yoo xam ni dut nañu leen baaraam ni am na lu ñu jalgati ci seen doxalin ak ci alalu réew mi. Ponk boobu lañ doon waxtaane.